Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte trop ci teew bi nga xamee ni dañ ko fee teewaat ci émission bi nga xam ni moom mooy seen émission Ëttu Tooxiduna. Tey nag ëtt bi dafa jëmaat dëkk bu ñuy wax Argentine, mu nekk ci mbir moo xam ne jotoon na fee jaar fan jële ci ginnaaw te weesu, muy mbir moo xam ne am na taxaw ak saddu buñ ci war a amaat bu am solo. Ndax ni nga xamee ni noonu la liggéey bi doxee, nga xam ni li ko tax a jóg dëgg-dëgg moom mooy defar ak yeete, waaye tamit teg ko ci kaw njub ak ngor, teg tamit ci liggéey boo xam ni dafa mucc ayib, ndax mboolem information boo xam ne ñëw na fi rek des na koy traité ba nga xamee ni dafay daal di am solo. Waaye nag tey fi ñu jëm day firndeel ni liggéey bi am na mat-mat ak xam-xam ak jaar yoon gi muy jaar yoon, ba tax na saa bu génnee rek mu bari ci doomu aadama yi ñoo xamee ni vidéo ya mbaaye tamit dund bi nga xam ni sa nawle dund na ko, day dem ba day mel ni yow lay waxal, te amaana itam dund ba sa ñaare la koy tax a jóg du nekk lu ni mel. Ba tax na loola bari na nag ñuy woote yenn saa yi di wax ni xibaar bi nga joxe dafa mel ni dama ko dund, dafa mel ni man ngay waxal. Loolu nag mu nekk sant Yàlla boo xamee ni waa kër gi yëpp ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax amaana ba nuy jóg dëgg-dëgg lañ taxoon jóg mooy jariñ mboolem ku ne ci àddina bi yëpp. Ndax ku ne xam na ni àddinay doxee, ñaare nga am loo dund, am keneen ku ko dund mu xaw a nuru lool, waaye bañ a nekk benn dund. Li tax nag ma ñëw ci yooyu la kàddu moo di ni fan yële paase am na benn information buñ fi joxe woon ca Argentine ci kilifa jëwrinu daayira boo xam ne moom na am na noo xam ne doon na ko doxaleeg ñi nga xam ne dañ ko doon dénk ay addiye, ba Yàlla dogal addiye yooyu mujj nekk ay bor, ba tamit ñooña mujj di ko kalaame. Ba xibaar boobu génnee nag, am na benn jëwrin joo xam ne mate na génn wax ne tomb yooyu nga xam ne moom la ñu wax ci yooyu la vidéo dafa niroog moom lool ay tombom. Loolu nag kenn ku ne am na ci sañ-sañ wax ni lii nga wax mbala lii am dafa niroog man lu ma am mbaa lu ma def. Loolu kenn ku ne am na ci sañ-sañ. Waaye tamit am na beneen liggéey boo xam ne dañ ko leeral mbokk taaliba yépp ñu xam ko, mooy kër gi amul kenn koo xam ne dañ ko fay tëjal bunt, amu fi. Kenn ku ne ci yéen, moo xam moodu moodu, moo xam Sénégalais bi la, moo xam fu mën doon ci àddina bi, bunt yi dañu ko tijji ngir su amee loo xamee ni mënees na ko wax te itam mu méngoog li nga xam ne la liggéey bi laaj, des na ko jàlle ba mu am ci lu kawe ci njottam. Moo tax keroog bi nga xamee ne ni xibaar boobu am na, mu indi jaxasoo gu bari ci Argentine ci mboolem ñoo xam ne dañoo bokkoon pas-pas di liggéey Serigne Touba. Ci pas-pas boobu nag ci laa bëgg a dugg ngir leeral leen ni sëriñ bi ci boppam bu fekkoon ni lu jóg te jëmee ci moom mu am na mu doxalee mbaa na mu mel, yaakaar naa ne yoon bi du àgg fii. Sëriñ bi ci ay xat-xat, ci ay tuuma, ci ay mbañal képp la tubaab bi daan doxaleeg moom ba taxoon sëriñ bi àgg fi mu àgg. Waaye bu fekk ab xibaar dafa jóg ba tax ab benn daayira ci Argentine kenn ku ne di am noo ko déggee ba bëgg di tàggalu ko seen biir, loolee mën naa ñàkk. Ndax liggéey sëriñ bi li koy doxal dëgg-dëgg mooy dëggu ak mànte, bokk nañ ci la koy doxal. Waaye nag am na nag ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye, nga xamee ni moom wax na ci turu kilifa daayira ba, weddi na mboolem xeetu tuuma goo xam ne doxe woon na ci lim jàpp ni moom loolee dafa am. Ndax ginnaaw ga wax na ne kilifa ga amaloon nañ ñi moo amaloon bor, waaye fay na leen bu ko yàgg bu yàgg, amalatul kenn bor. Kon wax jooju ñuy wax du waxam, moom moomu ko. Loolee tax moom mu yónnee fi bataaxal ngir sàkku ñu gën koo leeral lu ni mel bu baax a baax. Waaye nag ngir dalal xel yi nga xamee ni mooy taaliba ya fa nekk ak mboolem ku ne Argentine, ngir mu bàyyi ko xel bu baax a baax, moo dañoo wax ne ni firndeel nañu ne ñoom ne moom jot takkeewul ca loola, ameewul ca loola, am na ñu mu amaloon bor fay na leen, ba kenn ki sax joxoon na ko terrain ci Sénégal ba toftaloon ci ay addiye. Kon yaakaar naa ne actuellement nii ñuy wax ak yéen, wax nañ ni ñoom ka fa nekk di jëwrin ga amul kenn dara. Loolu nag muy sant Yàlla goo xamee ni ñun ñi nga xamee ni Ñoo bokk ñoom liggéey bi, dañ koy sant suñu borom bu baax a baax. Dina xamal ni noonu la liggéey bi rek di doxee. Ni muy doxee moom moo di mboolem l'information bu fi ñëw te jaar fi ñu tudd ko te nit waxul ne daa niroo sama information, kon dañuy xam ne liggéey ba dafa das. Waaye wóorum liggéey ga ak saytug liggéey ga moo dem ba toll foo xam ne saa boo yëkkatee rek dina am ku nekk Fongoli wala ku ne feneen ko wax ne lii de daa mel ni man lu mu dund. Kon loolu sant Yàlla bu baax a baax. Fi nga xamee nag foofu la ñu daanalee kaddu gi mooy fàttaliwaat leen bu baax liggéey bi li ko tax a jóg dëgg-dëgg. Mooy liggéey bi li ko tax a jóg dëgg mooy mboolem doomi réew mi, moo xam nga ne Sénégal, moo xam nga nekk Afrique, moo xam nga nekk Europe wala Asie, partout dans le monde, ñett rek moo tax liggéey bi am. Ñett yii bu amul woon liggéey bi du am. Ñett yooyu bokk na ci bi ci njëkk, wax naa ko keroog, mooy mboolem doomi Sénégal ak sénégalaise foo mën a nekk ci àdduna bi, boo demee bay toog na nga xool fi ngay toog, ndax émission bi nekk émission Ëttu Tooxiduna ma nga lay xool foo mën a nekk. Kon na nga xool fi ngay toog bu baax a baax, te xam ne saa boo toogee foo warta toog, xibaar googu dana yegg si fii ci ñun, danañ ko leeral mboolem koo xam ne dafa nekk ci àddina bi. Ñaareel bi aussi moom moo di nekk mboolem kuñ jox baa nga toog, na nga toogee dee koy xool, bul juwaal sa toogin ak tooginu jàmbur, amaana mën na indi jëye boo xam ne dana fi yegg si fii ci ñun, te danañ koy itam man di ko leeral bu baax a baax. Ñetteelin mbir ba moo di ne mboolem ko toog bay jóg ak foo mën a toog, soo jógee na nga xool fa nga toogoon ndax dara taq fa wala dara, te xam ni mboolem loo fa bàyyi ci lu jaaduwul te itam ñu war koo jaarale yoon, dana fi yegg si te dinañ ko jaarale ci yoon. Kon liggéey bi ni ma ko yàgg waxee rek, jubliwuñu ci dara ngir uñu sutura, ngir tuumal kenn, ngir waxal kenn dara, déedéet. Ndax yaakaar naa ne junni moodu moodu ci lu ñuy jariñoo wala junni Sénégalais lu ñuy jariñoo, benn Sénégalais képp du ko yàq ala kulli alin. Kon liggéey bi nga xamee ne moom la ñu sumb di ko liggéey, yàgg naa ko wax, commencé guñ sax ci liggéey bi, waaye nag du ñàkk wax boo wax ci àdduna bu mu mën a doon dina am junni nit ñu génn sant Yàlla, am junni yu génn ñàkk sant Yàlla. Wax nag ñépp na waaw, bëgguma ko te du ma ko am, ndax Yàlla bi ma sàkk sax amu ko, te itam ñun sàkkuñu loolu lu ni mel. Yaakaar naa ne wax jë mujj naa farankulaayu, mooy information bi nga xamee ni moom moo ñu taxoon jóg, mooy ka nga xam ne ak daayira ba nga xam dafa nekk ci Argentine, ñoom indi nañu balaa xal démentir ni ne mboolem ko ne Argentine xelam war naa mën a dal, ndax lanu fa wax ñoom dalu leen, xëy na keneen la dal, xëy na keneen la, waaye am na ko wax ne moom la mbir ya nuroog moom, ngir firndeel leen ne moom moomee di wax def na démentir ne mbir moomu du moom. Kon mboolem ku mu àndoon pas-pasu liggéey sëriñ bi, mën ngaa continuer ànd ak moom, mën nga nekk ak moom te xam ne liggéey sëriñ bi moo baaxoo nu ni mel, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqar yi. Loolu moo nekkoon kaddu yoo xam ne bëggoon na ko leeral te jaaral ko fii. Abonné bi ngeen di abonné ci site bi mooy li leen noppal, ndax ngeen am information yu fiable ci ñun, waaye nag moo gën ci ñun ndax yéen la ñuy liggéeyal. Numéro yi nga xam ne moom lañ fi yàgg di ko joxe pour ngeen di fi woote ngir saa boo leen amee ay jafe-jafe rek la. Numéro yooyu du dara lu dul saa boo leen amee ay jafe-jafe ngeen mën cee woote, ñu mën leen dëggu, mën koo jaarale ba kenn ku ne mën ci jariñu. Jërë ngeen jëf.